Mbokk jullit, rawatina mbokk taalibe yi, ñun de baaxoowuñu di wax sax, waaye jëf ji xam ne Serigne Cheikh Mbacke mu Serigne Saliou mi ngi koy liggéeyal lislaam, di ko liggéeyal yoonu murit, teg tànkam fi ku tedd ki tegoon tànkam muy Serigne Touba Serigne Saliou Mbacke. Yéen ji Serigne Touba Serigne Saliou Mbacke amoon la Serigne Cheikh Mbacke mu Serigne Saliou am. Muy Serigne Saliou moo ni ku rus naa jamono nit muy dem safaan. Loolu yéene jooju la Serigne Cheikh Mbacke mu Serigne Saliou am, moo tax mu woote si tool yii xettali mbindeef yi, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi. Ruu gi fi sunu borom defal tawfeex nga ñëw fi, sunu borom lay faj sa aajo àdduna, faj sa aajo laaxira, ndax ndimbal moom Sëriñ Tuubaa am. Yàlla ku ñuy gëm la, yonent bi ku ñuy roy la, waaye Sëriñ Tuubaa ku ñuy liggéey la. Abdullahi wa Xaadimu Rasul kenn la. Sëriñ Cheikh Mbacke mu Sëriñ Saliou ñu ngi koy ñaanal Yàlla guddal fanam, dolli wéram, liggéey bi nga xam ne koy liggéey Sëriñ Tuubaa di ko liggéey lislaam, ñu fas yéene koo ànd ak moom sa sunu borom defal ko si ndam. I jaaytu rasulillahi wa sallallahu alayhi wa sallam, barkeb Xaadimu Rasul, barke soxna jaaytullahi wa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Allahu akbar.
Mbokk yi, comme ni ñu leen ko dégtale woon, ñi ngi taxaw ak jëwriñ Sëñ Babacar Diouf, bàyyi ko ba Dakar, ànd ak mbooloo mu takku muy waa Xadra, ñëw fii ci Xelkom, précisément Darou Salaam Maodo Mouride. Sëñ Babacar, ñu ngi lay nuyu baax di la ziar. Ginnaaw bu ñu la nuyoo si seen doxalin fii ci Xelkom ak seen taxawaay ak mbooloo mi ngeen xamante ne ànd ngeen ñoom ngir ñëw ci ndigalu Serigne Cheikh Saliou Mbacké.
Salaamaaleykum, ñoo ngi siyaare waa liggéey bi yëpp, di leen béggee bu baax a baax a baax, di leen baalu àq, ñaanal sëñ Cheikh Ahmadou Mbacke yàgg fi lool te wér. Ñun ñu ngi jógee Ndakaaru ci suñu jëwriñ sëñ Xaadim Kan, ànd ak suñu daara mi ngi tudd waa kër Sëriñ Saliou Touba Xadara, ànd kook waa ànd jëfal. Ñoo ngi dal ci dal bu orange bële, waaye liggéey bi daal ni ko sëñ bi wootee rek noonu lañ ko wuysee. Di ñaan daje ceeg tawfeex sëñ Touba ak ndimbalam ak ngërëmam, te di ci woo suñu mbokk jullit yëpp, ndax sëñ bi daana wax ne saa yu ma wootee Xelkom wala ma woote liggéey, sa dëkkandoo sax na nga ko yëgal, ndax njariñ gu ànd ak lor la, te dëkkandoo dañ koy laaj yomal xiyaam. Yomal xiyaam nit dana wax suñu borom ne ko diw mii de mënta texe bàyyi ma fi. Suñu borom ne ko lu tax? Mu ne ko damaa nekkoon ak moom te mësaan nekk ci lu baax, daaw ma ci woo, daaw ma ci soññi. Looloo tax olof ne nit ku nekk lam la rawee ba mu koy jëf yaa ngi jàkkaarloog moom. Sëñ bi nag lay dëkkandoo yooyu lay bañ, moo tax mu ne liggéey bii ma leen di sas te muy njariñu àdduna ak alaaxira, képp koo xam ne yéene ngeen ko muy seen dëkkandoo ak ku mën a doon, na ngeen ko ci woo. Waaye it suñu jëwriñ sëñ Njoogu Fay, am na nawet boo xam ne dafa dem ci sëñ bi ne ko dañoo bëgg nga ñaanal ñu ci nawet bi, ndax nawet bi daal barkeel te liñ ci bëgg lépp suñu borom defal ñu ci lu kawe njort. Sëriñ Saliou daal di ko ni man de duma leen ñaanal, yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ca liggéey ba yéenay ñaanal seen bopp, ndax liggéey bi de attan na lépp, lu ci waaye fas dana ko am. Kon nag ñi ngi ñaan ci barkeb Sëriñ Saliou, ci barkeb Sëriñ Saliou, barkeb xaside yi, barkeb liggéey bii, sëñ Cheikh Ahmadou Mbacke moom Sëriñ Saliou yàgg fi lool ak rakkam yëpp. Liggéey bii mu yàgg koo woote, ñu yàgg koo wuy si, te képp koo xam ne ñëw nga fi ak ko amoon yéene ñëw, suñu borom faj sa aajo, barkeb Cheikh Saliou Mbacke.
Gis nañ tey Darou Salaam Maodo Mouride mbooloo mu takku ñoo fi ñëw, mu wute ak lool jamono yeeg si ginnaaw mbooloo mi daan ñëw daana néew, mais tey boo xoolee li wër Darou Salaam yëpp ay dal la. Ana noo gisee loolu ak soññee bi ngay defaat ci Mouride yi?
Waaw, boo gisee li ngay wax li koy dëggal mooy ñun rek biñ fi njëkk ñëw, ñun daanaka ci dal yi bokk bokkaan lañ bokkoon. Ñii ñu naan waa ànd jëfal Sëñ Saliou, ñoom bi ñuy njëkk ñëw daanaka ñeent nit la ñu woon wala juróom, te fi ñu nii indi nañ bus ak lu des. Nga xam ni kon liggéey sëñ bi moom moo demee noonu, daa doon loo xam ni Sëñ Tuubaa moo ni sama tay gu ne gàcceel na sama démb. Sëñ Tuubaa moo amul ay tànk ginnaaw, tànki kanam képp la am. Te nit koo xam ni tamit ñëw nga fii ba xam liggéey bi ni mu demee, képp koo ko yéene da nga ko woo, te ku am dimbali tamit dana wuy si. Looloo waral màgg gi doon lu gaaw. Te Sëñ Saliou tamit day sëriñub jamono, di sëriñu gone yi, di njariñu àdduna ak alaaxira, doon koo xam ni it sëñ Thierno Diouf Lambaye dafa am at moo xam ni 97 sëñ Saliou dafa jël daara yi kenn ku nekk mu jox la benn daara nga di ko tabax. Cheikh Béthio la joxoon hôpital Touba Xelkom mu tabax, mu di ko tabax. Sëñ Amdi Khady mu jox ko Daaru Salaam mu tabax ko. Sëñ Modou Aminta Fall mu jox ko Touba Xelkom mu tabax ko. Mënu ma lim lépp, waaye ci gàttal rek sëñ Thierno Diouf Lambaye la joxoon Daaru Tanzil. Waaye dafa ni ko Mbàkke de liggéey bii nga ma sas maa ngi ciy fas képp ku dugg ci pàkk bii sama borom jéggal ko. Sëñ Saliou dani ko ne ko da ngaa xir te baax lool, waaye bi ñuy fàggu barab bi loolu bokkoon na ca. Dafa am góor yàlla yoo xam ni boo leen buñ la yónnee nga dem.
Wala nga liggéey loo, wala ñu liggéeyal la, nga liggéeyal leen, wala nga seddal seen xol, wala ñu jiital la julli, wala sax nga bokk ak ñoom ndab, suñ borom jéggal la. Te ñun njéggalu suñ borom dong la ñuy ñaan, ndax àjjanaam jee nit defalu ko lu tax nga dugg fa, sawaraam gee nit defut lu tax nga mucc. Kon ñun ndimbalam ak njéggalam képp la ñuy ñaan. Kon nag liggéey bi ñoo ngi ciy sant bu baax a baax a baax. Liggéey bi moom jaar na jaar jëm na kanam, te it jaar na yoon, te it maanaam looloo waral tànk kanam yii nga xam ni mënta ñàkk, looloo waral mbooloo mi at mu jot dañuy gën di ñëw. Te Sëñ Saaliw dafa doon sëriñu ñëpp, moo xam tiijaan yi yeeg murid yi yeeg ñu dul jullit sax da nga leen di gis ci tool yi, te loolu njëriñ lu ànd ak lor moo ko waral. Waaw, jërëjëf murid, jërëjëf, jërëjëf.
Soxna Aida, ñu ngi lay nuyu baax di la ziar. Ginnaaw bi ngay ñëwee fii ci Darou Salaam Maodo Mouride, jóge Bambey, naka nga gisee liggéey bi fii ci Darou Salaam Maodo Mouride?
Wallaay, salaamaaleykum, maa leen nuyu yéen mbokk taalibe yëpp, maa leen nuyu yéen mbokk taalibe yëpp. Dalu Maodo Mouride Baye Jili de ñuy sant, jàmbaar Serigne Saliou la, jàmbaar dëgg la, ñu ci bég ci kontaan, di ñaan Yàlla guddal fanam, wéree cëram, yokk xiwalam, barke Xaadim Rasuul. Jàmbaar Serigne Saliou la, seen Jili ku ko bég, ku ko bëgg, di ko bége, di kontaan ci moom. Maa ngi ñaan Yàlla wéree cëram, guddal fanam, yokk xiwalam, barke Serigne Saliou. Jàmbaar Serigne Saliou la, ñun ñi dal Maodo Mouride ñun xam nañ ko baax a baax, jàmbaar Serigne Saliou. Jërë ngeen jëf, ne Yàlla wéral cëri, guddal fan, mën liggéey sëriñ bi rek lañ mën, liggéey sëriñ bi ci lañ dalee, ci lañ jëm, liggéey sëriñ bi rek lañ bëgg, moom rek lañ bëgg. Ne Yàlla yokk xiwalam, barke Xaadim Rasuul, barke Maam Cheikh Fall. Jërëjëf sang bi.
Naka ngeen gisee liggéey bi depuis ngeen jógee Bambey ba egg si fii ci Darou Salaam Maodo Mouride, liggéey bi nan la demee ak tolluwaay liggéey bi jamono?
Waaw, liggéey bi de ni mu demee, ñu gis ak mbaax ci moom, gis ak kóllëre ci moom, gis ci moom bëgg sëriñ bi, gis ci moom do sëriñ bi rek lay doxee, moom lay wane, di la wan yoonu siraatal mustaqim, yoonu jub, noonu lañ ko gisee. Gis lu baax ci moom lañ gis ci moom, gis ci ak taalibe bi, gis dëgg-dëgg murit moom lañ gis ci moom, moom lañ gis ci liggéey Maodo Mouride bi, moom lañ gis. Daaw bi ñu demee am na ñoo xam dañ ne ma soxna ay daa, mu ne ma kaay ñu weccoob dal, kaay ñu dem Maodo Mouride, ñu ñëw xel ko, ma ne ko man Maodo Mouride laa jëm. Am kon liggéey bu ñu gis sëriñ moo tax ñu bëgg a ñëw na Maodo Mouride, loolu lañ gis ci liggéey.
Lan ngay soññi mbokki soxna yi nga xamante ni murid yi, mbokki soxna yi, lan nga leen soññ ci liggéey Serigne Saliou?
Waaw, soxna yi de li ma leen soññ ñëw rek ci liggéey sëriñ bi, ndax moo fi am solo. Soxna su nekk ci sëriñ bi doo ko rëccu tey, doo ko rëccu ëllëg, ndax liggéey sëriñ moo fi ne tey ak ëllëg, te ku ci ne doo ko rëccu. Soxna yi bu ma déggal na ñëw ñu liggéeyal sëriñ bi, loolu laa leen soññ soxna yëpp, tey sellal seen liggéey, di sellal seen doxin, di sellal seen cër yi, surtout soxna nay sol lu jot liggéeyal sëriñ bi, bu gënee mën a am ci lay gën a mën a jot liggéey sëriñ bi. Loolu rek laa gis ci soxna yi, nañ ñëw ci liggéey sëriñ bi, mooy fi am solo. Jërëjëf sang bi, jaajëf jaajëf.
Bi ñu noyoo sang yi tëdd yi, siyaare sëñ bi, siyaare Cheikh Mamadou Mountakha moom mi nekkal sëñ Touba, Yàlla yàggal ko fi, may ko wer, teg ci Cheikh Mbacke Gaynde, yal na saa borom yokk leeram, taas barke Cheikh Salim Mbacke, ñu taasu ci barkeem. Sant nañu liggéey bi daal nii la, ku ci Yàlla ondi war ngaa sant, fekk ba doyal sant, xam ne dañ laa dimbali, du loo mënal sa bopp. Kon sant nañu sëñ bi bu baax, daf ñoo bëgg a sagal, bëgg ñoo sutural, ndax ñi liggéey lii mën nañ koo defar, kon ñun la bëgg a dimbali. Man nag dama bariwul wax, sant naa ñëpp, sant mbokki Bambey séeréer yi ma àndan, sant waa Daara Mafaati Bisri nga xam ne sëñ bee ñu ko jox, dimbali ñu ba liggéey bi dem na foo xamante lu ci xew dinañ ci ñëw feeñ ci. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, lan sëñ Jiili mi maasala, yal na ko Yàlla doli taalibem, gën koo doli laxasaay, ndax jàmbaar la, gaynde la ci liggéey bi, day jàpp ci lu bari li ñu jàpp ci liggéey bi. Wasalam.
Ñàkk bañ a wax moo naan ginnaaw bi ma nuyoo ñëpp, sant ñi fi teew ñëpp, di leen wax jërëjëf. Poussière bi bëri na lool, waaye damaa déggoon ñu ne ab till buy dàqi ay jur, ay bëy, poussière biy jóge ci bëy yi di ñëw si ay bëtam, tusngal rek lay doon ci moom. Kon bu mu tax kenn yaafuus, te gisuma kenn ku yaafuus fii. Yàlla Yàlla taxaw ñu yàgg koo fekkee, yàgg si am ngërëmal Sëñ Tuubaa ci barke Alaaji Fallu. Jërëjëf, maa ngi leen di gërëm yéen Mawahibou TV, di ñaan seen xarale gi yegg fu kawe seen njort, fu kawe seen njort. Jërëjëf, di gërëm Baye Jili, ndax maa ngi fi dikk si jamaatu saalixiin fii xidmatil xadim. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di wax Yàlla na Yàlla dolli ñu taxawu, taxawul ñu tamit.
Amiin, jërëjëf, merci.
Soxna Fama, ñu ngi leen nuyu.
Maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax.
Ak noonu nga gisee liggéeyu Xelcom?
Sant Yàlla rek ci képp ku ko fekke, di sant Yàlla ci képp ku ko fekke rek, di ñaan di ko fekke ay ati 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 at, te buñ ko fekkee Yàlla na nu Yàlla defal ñu mën ci dara. Di ñaan ñu fekke ko ay ati ati at ba nuy wujj suñu borom. Tey ñaan bu nu ko fekkee rek Yàlla may nu ñu man li suñu yéene ci bis bi, ci fan yi rek Yàlla may nu ñu mën koo jëf fii. Ñun de buñ xasi jéegee ñëw, bu nu Yàlla indee bëggatuñ dara lu suñ ñaq wi di ci génn te Yàlla rek tax. Di ñaan nag daraja yi yonent bi ak yonent bi ak sëñ Touba ak sëñ Saliou mu baax mi nga xam ne moo waral lii tey, Yàlla yokki leeram moo kum bokkal sëñ Touba. Di ñaan Yàlla rek Yàlla dinu may wér ak wérle, dinu may kàttan, dinu may tal. Sunu njaboot gi nga xam ne ñoom lañ nekkal fii ci Sénégal, Yàlla di leen jàppale ñu ñëw na ñun di fi jëf. Ñi ci bitim réew it Yàlla dimbale leen, kàttanal leen ba ñuy am doole ju ñuy indi fii di ko jàppale ñi ñëw, di leen may doole joo xam ne si Yàlla dina leen def ñuy milliardaire sëñ Bamba. Ñun de ñoo ngi waa Njaañ lañ dëkk. Yàlla xam na ne nii rek, te buñ ñëwee nag suñ doole rek dañ ko ciy def rek. Billaahi wallaahi taalaa, bu fekkonte koo xam ne si deret ju jeexay tax doo dem, kon du ñibbiwaat. Man ñun de lu baax rek lañ bëgg. Waa Njaañ gépp nag, muy ñi ñëw ak ñi ñëwut, lii rek ay seen pas-pas. Njaañ moom lu baax rek lañ bëgg, ñëpp nag a ko bëgg.
Moussa, ñu ngi lay nuyu baax di la ziar. Ginnaaw bi ñu la nuyoo di la laaj tolluwaayu liggéey bi jamono ji fii si Daaru Salaam Maodo Mouride.
Waaw Baye Fall, ginnaaw bi ñu la fayee ba pare, ñu ngi sant Serigne Touba Maam Cheikh Fall, di ko santaat bu wér a wér a wér a wér a wér. Waaw, liggéey bi moom daanaka mi ngi dox bu baax fi mu nekk nii, mi ngi dox bu baax ndax bàcc nañ ba pare, démb lañ bàcc lépp. Fi mu nekk nii dañuy xàjjale ngooñ meeg gerte gi, te daanaka ngooñ meeg gerte gi cate na. Dañ ne buñ paree fii dañuy gont ci toolu mboq bi, daanaka daal gerte gi mat na, toolu mboq bi daal moo ciy bëgg a des. Waaw, waaye ñu ngi sant bu baax daal, di santaat Serigne Saliou bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla sunu borom yokk ay leeram ak njabootu Serigne Touba ak njabootu Maam Cheikh Fall gépp, te ñaan Yàlla Serigne bi yàgg a woote ñu yàgg a wuy si, te ñu jekku ndigali Serigne Touba ak Maam Cheikh Fall yi ak addiya ak njël ak dëkkuwaay, ndax tool yi suñu ndimbal la. Ndax maanaam li tax mu nekk suñu ndimbal, dañ fiy ñëw di liggéeyal Serigne Touba, te loolu tawféexu murit la. Waaw, xidma daal moom daa bokk ci murit ak joxe addiya. Waaw, ñuy sant bu baax ci loolu, di sant bu baax, sant bu baax a baax. Waaw, Yàlla sunu borom nag moom, comme ni ko Maam Cheikh Fall doon waxee, góor jàpp ci góor, góor jàpp ci góor la. Tool yi nag maanaam su jëwriñ Jili Touré la ñu Yàlla booleel ak sëriñ bi, booleel ñoo moom, ñu ànd ak moom ci liggéey bi. Waaw, waaye ñuy sant bu baax daal. Waaw, te liggéey baa ngi dox bu baax a baax a baax. Waaw.
Ana looy soññi mbokki taalibe yi ci surtout maag ñi nga xamante ne ñoo bootu ci ginnaaw Jamaatu Saalaxiina fii Xidmatil Xaadim?
Waaw, xanaa maanaam ñu gën a am pas-pasu liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak Maam Cheikh Fall rek, ndax maanaam ab murit moom, yoonu murit lenn dong la. Ginnaaw bi nga sukkee jébbalu, da ngay joxe addiya, da ngay nungoo xidma, tey jëfe ndigal di bàyyi tere kese, amul leneen. Waaw, di ñaan Yàlla daal saa yu sëriñ bi wootee rek nga mën a tàbbi ci liggéey bi. Sëriñ bi nag moom génnul ki fi nekkal Sëriñ Tuubaa, muy Sëriñ Muntaxa moom sëñ Basiiru Mbàkke, ak ki fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall, waaw, muy Sëriñ Modou Mbenda Fall. Waaw, ñooñu daal ku ci wootee ak waa kër Sëriñ Tuubaa yi ku ci wootee, da ngaa war a mën a ñëw tàbbi ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi, te xam ne liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek daanaka li ëpp ci jaamu Yàlla moo fi des. Ndax maanaam waa kër Sëriñ Tuubaa yi ak waa kër maam Cheikh Fall loo leen jox dañ koy delloo ci Yàlla sunu borom. Ndax fi ñu nekk nii li fiy meññee, ginnaaw bu demee ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi, ci daara yi lay dem ak ay jumaa, te loolu moom ñëpp a xam ne Sëriñ Seex doxul ci dara dara dara, waxul dara lu dul ay daara ak i jumaa ak liggéeyu waa kër Sëriñ Tuubaa bi, ci loolu rek la nekk. Te loolu nag maanaam koy liggéeyal si di ko ñaxal, muy jël sa ñax di ko def foofu, kon yow war ngaa sant Yàlla sunu borom bu baax a baax, te xam ne yaa ngi ci tawféex. Di soññ nag képp ku tàbbiwul rek, ñu ngi ñaan Yàlla nga am dimbalul sëriñ bi ba mën a tàbbi ci tool yi sëriñ bi. Waaw, nekk ci xidma yi bu baax a baax a baax a baax. Ñun nag nu ngi santaat bu baax a baax a baax a baax, ndax maanaam comme ni Sëriñ Tuubaa waxee woon rek, Sëriñ Tuubaa day tànn ñu muy liggéeyloo. Ah, ndokk nag ban ci nekkee, ñu ngi ko koy sante bu baax a baax, di gën a santaat sëriñ bi, di gën a jël sunu lépp nag, lépp lu nu am ak lu nu amagul, di ko nu ko jox sëriñ bi. Waaw, di soññ ñëpp ci loolu rek. Waaw, di ñaan jullit yëpp rek Yàlla nañ tàbbi ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Waaw, loolu la ñuy ñaanal ñëpp daal, képp ku Yàlla bind daal ñu ngi lay ñaan ngay xidma ci barki borom Tuubaa, barki maam Cheikh Fall. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
Mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaar bu baax, di leen baalu àq te di leen baal àq, di sàkku ci yéen ñaan te di leen ñaanal. Di santaat bu baax nag waa Mouwahiboou TV, muy télé bi nga xamante ne bii daanaka télé Seexul Xadim la.
Donc di wéyale liggéey Serigne Saliou yi saa su ne, di ko ànd ak sëñ Jili Touré mi nga xamante ne bi moom la ñu sëñ Cheikh booleel, ñuy wéyale liggéey bi saa su ne. Waaw, ñi ngi fii nag, waaw, ci Daaru Salaam Maodo, comme niñ ko defee woon daaw rek, defe ko ci année yee passé, defee ko ci ngóob mii nga xamante ne bi moom lañ mujjee jógee. Fas yéene fii ak une semaine aussi ñu wéyalewaat liggéey bi ca Lagan, ca ngóob ma. Waaw, kon di leen wax ne mbir mi moom nii rek la, saa su nekk rek ñun ñu ngi ci pas-pas di déglu ndigal, comme ni ko jëwriñ di waxee rek, ndax ñun ne daayira bi nekkuñ ci lenn lu dul liggéeyu Serigne Cheikh Saliou bi ak liggéeyu Serigne Saliou bi, ci loolu rek la ñu nekk. Buñ ca noppee pare ñu ngi toog di déglu ndigal. Waaw, bu ndigal jubee ñu ngi ci. Waaw, di waxaat mbokki taalibe tey, ku ne xam na ne fii ci Daaru Salaam mbooloo mi fi ñëw takku na lool, diggante jeudi ba tey jii may wax ak yow nii, maanaam li fi wàcc ci mbooloo kenn xamul nu mu toll. Tey it gis nga ko noonu, mbokki taalibe yi ñëpp ñu ngi nii di wéyale liggéey bi. Waaw, kon pas-pas rek moo am solo. Waaw, di santaat sunu jëwriñ yi nga xamante ne bi nag moom la ñu Serigne Cheikh booleel, muy Serigne sëñ Jili, muy borom pas-pas, di taalibe, yaa may dégg, di maanaam jaboote ñëpp. Waaw, ànd ak ñëpp aussi ci wàllu liggéey bi, amul xàjj amul seen. Waaw, ndax toujours comme ni mu koy waxee rek, ni ko Serigne Saliou daan waxee rek, day fekk du fekk loo xamante ne bii lu ñu yaatal la mu di ko xatal. Waaw, kon loolu mooy pas-pas bi. Waaw, ñu ngi ñaan nag ci kàttanu sunu borom ak man-manam, barkeb Serigne Saliou, bépp aajo boo xamante ne bii nit andi na ko fi, wala njàqare wala tiis wala jafe-jafe, ñi ngi ñaan bala ngay àgg sa kër yàlla na nga dajeek moom ci barkeb Serigne Saliou. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Waaw.
Mbokk yi, comme ni leen ko dégtale woon fii ci Touba Darou Salam Maodo Mouride, ñu ngi toog sëñ Moustapha Diop di leer si sunu woyjur ku jàmbaar ci yoon wi, koo xamante ni buñ ko tuddee rek xol yëpp tooy, muy sunu woyjur, sunu roykaay Baye Ndiaga Diop Baye Fall. Ñu toog ak moom tey fii ci Touba Darou Salam Maodo Mouride. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu baax di la ziar, doon la laaj waxtaan wi nga xamante doon la laaj tamit nekk ni fii ci Touba Darou Salam Mouride ak liggéey bi fi mu toll tey. Boo xoolee ñu ngi ci finition yi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëñ Mbaye, ñoo ngi leen di siyaar bu baax, di leen nuyuwaat bu baax a baax a baax a baax, di nuyu sëñ Cheikh Saliou bu baax ak njabootu sëñ Saliou gi yëpp, di leen sant ci fii ngeen ñu fekk ci Maodo Mouride. Nga xam ne liggéeyal sëriñ bi rek mooy li am solo, ndax Cheikh Ibra dafa wax ne liggéeyu sëñ Bamba kuñ ci woo nga wuyu, ñu sant la nga def, ñu tere la nga bàyyi, tàbbi nga ci baax te baax bon nekkul ca wàll. Loolu rek tax na kenn ku ne fa nga nekk war nga fa jóge ñëw saafonte fii, te li ñuy sàkku yëpp ci lii rek la nekk. Te murit moom feeg moo ngi jëf di bàyyi, lu mu bëgg ci sëriñ bi mën na ko am. Waaye nag liggéey bi liñ ciy sàkku rek mooy bu ci kenn naagu, ndax moom la Cheikh Ibra wax, ndax daf ne ku naagu rek di nga daagu, waaye ku daagu danañ la dab. Waaye nag ñoo ngi ciy sant yàlla bu baax ba yàlla may nu fekkee ko ak waa talaata yi Baye Ndiaga ñu bari, ñenn ñaa ngi ci waar bi, di ci sant Baye Ridial ak mboolem ñi ñu àndal ñëpp, di ñaanal it sëñ Seex mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di sàkkuwaat it mu ñaanal nu nun ñëpp, di ñaanal it suñ jàmbaar ji di Baye Ndiaga, di sant it sëñ Mbay Jaw mu baax a baax ci lii muy def. Yàlla na ko suñ borom ful te barkeel ko, te li ngeen ci bëgg yëpp sëriñ bi defal na ko. Waaye daal suñu xol sedd na ci bërëb bii ñu ñëw, te bërëb bii moom ku amul tawféex doo fi agsi, ndax ku fi agsi ku nekk rek jëmmi suñ borom moo tax nga agsi fi. Kon nag li ñuy sàkku di wa yansuraka allahu nasran azizan, yàlla na nu ko suñ borom defal ci barke Cheikh Ibra. Jërëjëf Fall Ndiaga.
Ana looy sonniwaat ndaw ñi nga xamante ni, surtout ndaw yi nga xamante ni ñëw nañ fii ci Touba Xelcom Maodo Mouride, nekk foo xamante ni da nga jéggi ay kilomètres kilomètres door fa yegg si, tey nga gis mbooloo mi takk lool, ana looy sonniwaat ndaw ñi?
Waaw, ndaw yi moom li ñu leen di soññi mooy ñu gën a dollee góorgóorlu, jiital yar ak worma ak teggin, ndax it de sëñ Moussa Mbacke def ne sëriñ bi lépp lu ko waay di defal yar ak teggin a ci jiitu, loolu la ci njëkk soxla, te yar ak teggin mooy tax nit li mu bëgg am ko. Ndax Cheikh Ibra nee na ndaw su amee yar am teggin jege na yàlla, te ñun ñëpp àgg ci suñ borom lañ bëgg. Kon nag liggéey bii nañ ci fas liñ bëgg ñun ñëpp, di mag di ndaw di góor di jigéen, te yàlla rek tax. Ndax Cheikh Ibra de daf ne ba yàllay fay wax bàyyi jëf, kon nag ñi jëf daraja ji ñu am dafa kawe. Ndax Cheikh Ibra wax na ne ñi ànd ak njool mag li ñuy yey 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 lépp, yéen ñi ànd ak sëñ Touba yéen a gën a yey. Ñu ne ko lu tax Fall? Mu ne ñi ànd ak sëñ Touba kat ñoom ñaq lañ joxe, te ñaq kat nee na moo ngi bàyyeekoo ci yax biñ naan yuqu. Waaye nag Cheikh Ibra nee na yoonu murit ak bascule moo yem.
Nee na tiim ko di wax taxul nga am ci dara. Kon nag nañ sax te jëf. Te it daa am lu Cheikh Moussa Baye Góor wax, loolu ñëpp war nañ koy bàyyi xel. Daf ne muridullaahi saadix ku dëggal dugg na mu fu sori bëgg fa lu bari. Kon nag nee na fas fa loo dootul fecc mooy ci waar bii ngeen ñu fekk. Jaayante loo dootul xàcc mooy lii ñuy def. Diggante doo war nangus jaam te dis gor. Waaye nee na du dara lu lay moom, du dara it looy moom. Loo gis rek baax na, loo dégg baax na, doxe ko, waxe ko, jëfe ko te mu jëm kanam muridullaahi saadix. Kon nag loolu dénkaane yooyu Cheikh Moussa Baye Góor a joxe, ñun ca lañ war a nekk. Góorgóorluwaat, yeesalaat jàjj yi, sax ci lu baax. Ndax Cheikh Ibra nee na doom ngërëm loo leen am rek ni ngeen ko jàppee ak soññee. Waaw, nee na ngërëm loo leen am rek jàppee leen ko ay soññee. Te yàlla na nu ko yàlla defal bu baax a baax, te yàlla dolli wér gi ak kattan gi. Te fii ci Sénégal it suñ borom dolli fi jàmm bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Te xam ne daal ak taalibe daal li ko war mooy sëriñam woote mu wuyu, mu sant ko mu def, mu tere ko mu bàyyi, loolu rek ko jig. Alhamdulilah.
Waaw, jërëjëf mbokk yi, comme ni ñu leen ko doon dëgtalee si soo ba léegi, tey jii ñu ngi taxaw ak Serigne Khadim Kassé, moom mi nga xam ne Serigne Khadim moom mi nga xamante ne mboolem coordination liggéey bi Jamahatu Salihina di def ci Xelkom ak Xelkom gu mën a woote, moom moo koy coordonné, di jëwriñ joo xamante ni ñëpp rajo ko si liggéey bi. Jëwriñ Serigne Khadim, tey ci ngoon gi ñu nekk ci njortalu liggéey bi, suba boo xoolee ñi nga war a dem foofu ca Tanzil, naka nga gisee liggéey bi tey fii Darou Salaam?
Asalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatuhu. Mawahibou TV maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax ci turu daara ji, ci jëwriñ Serigne Djili Touré, di leen siyaar bu baax, di leen ndokkeel, di am mbégte bu baax, mbégte mu rëy. Xanaa di gën a sant borom Touba ci mobilisation bi nga xam ne suñu borom defal nañu tawféex ñu mën a ànd ñun ñëpp jógee Ndakaaru tàbbi si fii ci Daaru Salaam Maodo Mouride. Di am mbégte mu kawe sax ci lépp bañ tàmbale ba fi ñu toll si. Nga xam ne dañoo nekk ci cëppaandaw li bañ suñu waar jeex, ba ñu wax ne weneen waar woo xam ne dañ caa war a tàbbi muy Daaru Tanzil. Fii nag amuñu fi lu dul mbégte mu rëy rëy, ndax ngont mi ñu ngontu tàbbi ci toolu mboq bi kawe na njort lool, ndax daanaka ay simili lañ fa def lépp mat sëkk, ndax mbooloo ma fa tàbbi rek ni mu toll ak nekk ay ndaw te yaatu lool, bari pësteef lool, añ rek teg ko ci dem fa ay minutes yu néew lépp mat sëkk, ba ñëwaat suñu waar jeex, ba ñu wax ne nu am na waar wu des woo xam ne beneen daara la ñu war faa tàbbi. Kon loolu moom dañ ci santaat borom Tuubaa bu baax a baax.
Sëñ Xaadim, boo xoolee coordination liggéey bi nga xam ne liggéey bu jub see mboolem département yi ne si Sénégal, région yi fu nekk waaye dafay ñëw ànd ak Jamahatu Salihina ci njiitalu Serigne Djily Touré, naka la liggéey boobu di demee, ndax yomb na wala yombul ba mbooloo mépp daje fi?
Waaw kay, loolu de moom Mawahibou TV loolu jafe na waaye yomb na, ndax tawfeexu borom Tuubaa moo yaatu lool. Buñ koy door a tàmbali day mel ni lu xaw a sooxe, waaye buñ demee ba ci mujj gi day yéeme lool ba yegg ci lool, ndax boo doon am ay ñaari oto ak ñetti oto tey da nga am maanaam fanweeri oto ak lu topp, te yëpp oto yu mag lay doon, am ay bis ak ay njaga njaay ak ay camion, te loolu tawfeexu Sëñ Tuubaa la. Boo doon wàññi benn benn tàmbali bi noonu lay demee, waaye day dem ba benn instant boo xam ne par daara daara ñoo ñëw ngir ànd ak ñun ci liggéey Sëñ Tuubaa bi ci ginnaaw Serigne Djily Touré moom Sëñ Cheikh Saliou. Loolu moom jafe na waaye tamit yomb na, ndax tawfeexu Tuubaa Sëriñ Tuubaa lañ ci yëg, moom rek lañ ci gis, ba tax na ñu naan saa su ne duñ ci dara, lépp Sëñ Tuubaa la, ndax leer na nu ne li ñuy def du suñ kàttan du suñ man, waaye tawfeexu borom Tuubaa moo ci dugg bu baax a baax a baax. Loolu daal xam naa moo yombal liggéey bi.
Ana looy soññi ndaw ñi fii ak 5 jours ñi ngi jëm Lagan ci li nga xamante ni mooy ngóob mi, ana looy soññiwaat ndaw ñi ci su waxtaan tamit ci su mbégte mi nga xamante ni moom la sëriñ bi defal ci liggéey bi?
Waaw, mbégte moomu moom xam naa mën naa cee wax, waaye soññi ndaw ñi tamit yomb na lool, ndax ñoom ci seeni bëgg lañ leen woo. Booy xool bi ñuy dem sànq ci tool yi, gis nga ne jigéen ñi ñoo far njëkk a dugg ci camion yi, tax te ñu ngi leen doon ñeewante pour dugal leen ci njaga njaay, waaye ñoo njëkk a tàbbi ci camion yi. Kon soññe bi moom lu yomb yomb lay doon, te ju fii ak juróomi fan la ñu war a tàbbiwaat Lagan. Loolu fi mu ne boo koy xool day mel ne lu metti lool, waaye fi ñu pare nañ, ndax koo ci wax fi mu ne daan la jekk naa. Kon ku jekk nag daanaka amatul leneen loo koy wax, koo ci soññ tamit day fekk moom mu lay soññ yow it, kon ab soññante rek lay doon. Loolu moom sawar nañ cee tontu lool lool, te xam naa ne danañ ci dajewaat rek tawfeex borom Tuubaa lu kawe suñ njort. Loolu moom yàgg naa ko wax, soobu ci liggéey sëñ bi moom li nga weesu tey jii subaa koy dàq, tey li muy neex neex Bu soobee Yàlla subaa koy dàq. Lagan mooy dàq 100 000 yoon insha Allah taala. Liñ fi ñaan yëpp nag Yàlla nañ ko am ci daraja Cheikhul Khadim. Jërëjëfati waa Mouwahiboul TV ci seen taxawaay ci ànd gi ngeen di ànd ak ñun liggéey bi di fësal liggéey bi Sëñ Tuubaa bi. Waaw, Sëñ Tuubaa nag boo ko wanee ko wane ma wane la la. Waaw, soo ko wanee mu wane la, boo ku ko weddi nga laaj maam Cheikh Ibra Fall. Gis nga ni ko Sëñ Tuubaa wane, waaye fi mu teg Sëñ Tuubaa ak wane gi mu doon wane Sëñ Tuubaa moo ko may loolu. Bëgg gi mu ko bëggoon ba nga xam ne fu mu nekk ci moom la ne, yitteem yëpp mu jox ko ko, moo waraloon tey ku tudd borom Tuubaa maam Cheikh nga ciy teg. Waaye ku tudd télé yëpp fi mu toll nii ci kanam tuuti, maanaam mooy bu mooy pee incha Allah taala. Ku weddi tamit nga laaj site bi fi ñu bi ñu àndaloon jamono yee ci ginnaaw tàbbi Xelkom, doon nañ wax naan xaw ma ay lan lan leen doon laaj loo xam ne boo ko defee da nga am dana la jox ay cadeau. Waaye seen loolee bañ ko xoolee def naa ñoo jël pee ci weer yi nekk. Waaw, ñu ngi sant borom Tuubaa bu baax ci liggéey bi ñu liggéey Sëñ Tuubaa, ñu ngi ciy daje tawfeexam bu baax nag, di ñaanal ñëpp tawfeexu sëriñ bi. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Mouwahiboul TV.
Waaw, fii de sax xanaa ak cant rek ak fasu fas yéene laxasaayo di wax ci baatu Sëriñ Moustapha Jaxate mi suñ jëwriñu Sëriñ Seex, di wax ci jëmm ji itam di Sëriñ Ibrahima Ngom, taalibe Sëriñ Saaliwu bu ko fonk, mu fonk ko lool. Ñu ànd itam ci liggéey bi. Ni ñu ko gisee nag, nii ngeen ko gisee rek la, ndax ku gis sa laxasaay gii te ngay ndaw nga farlu lool ci li nga xam ne moom la sëñ Seex bëgg, fas yéene itam lii ñu koy liggéeyee murid yi nii ñu koy def tey ay ndaw ànd ak mag ñi te weg leen lool. Mel ni sëriñ bi fii na tey dañ ne jóge na fi jógewu fi, ndax mi ngi ci suñu xol yi te wér na ne mi ngi liggéey loo ndaw yi, te lii ka ak cant la, ndax jëmm jii di Sëriñ Ibrahima Ngom léegi rek lay wax ne fii de daan nañ fi am 10 fan ak wala 5 fan wala 15 fan, te booba nangami téeméeri nit ñoo fi daan ñëw, ndax sori gi ta ñu bari daa wuñ ko taamu ndax sori gi metti lool. Waaye nag sëriñ Seex moom da di xam naa ne sëriñ bi da doon wonewul liggéeyin muy Sëriñ Saaliw, waaye defe naa ne sëñ Seex mii la liggéeyloo. Kon ñu ànd nag di ko ñaanal bu baax, mu ànd ak magam ju baax ji di sëriñ Muntaxa, ñu yàgg fi te wér, te yàgg ñoo jox ndigal nag ñu yàgg koo jëfe ni mu ko bëggee, ndax am murit moom lu mu mën a doon ni ko sëriñ bi bëggee rek, bu mu yées waaye bu mu ëpp. Ñun daal ñu ngi takk laxasaayu fas yéenee liggéey, fas yéenee jàppale sëriñ Muntaxa ci ndigal li nga xam ne bëgg nañu jàppale ko sëriñ Seex mi rakkam ji nga xam ne xamul lu dul daara, xamul lu dul jàng ak jàng léegi liggéey la Sëriñ Saaliwu bëggoon, farlu ci lool nag. Tey nag ku lu ko waay jàppale rek doyut, lu ko waay jàppale doyut. Kon boog lii day moom la wax dëgg Yàlla moom laa gis ci liggéey bi, fas yéene nañoo laxasaayu daal ak suñu kem kattan nag, ak suñu kem kattan nu ñu man rek, waaye nag lu ñu def nag xeeb nañ ko. Yàlla na ko Yàlla ak yonent bi Sëriñ Touba bàyyi ko fi, bàyyi leen fi, bàyyi ñu fi ñun ñëpp, lépp ci loxoy Sëriñ Muntaxa tam yàgg fi ni dundub noohin ba, ndax Yàllaa ko ko mayoon te jombuñu. Kon boog jërëjëf.
Jëwriñ, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay baax yaram.
Tur bi nan la?
Sëñ Fallou.
Sëñ Fallou, fan nga jógee ñëw Xelkom?
Maa ngi jóge Touba.
Naka nga gisee liggéey bi ak soññe?
Waaw, liggéey bi moom boo xoolee liggéey bi sa xel day delluwaat ci ki nga xam ne si ne moo ko sooke woon, muy Serigne Saliou Mbacké, Yàlla na Yàlla yokk ay leeram taas ci barkeem, moo sooke woon liggéey bi. Mu mel ne liggéey bi wax na ci ay wax yoo xam ne si ne wax yu siiw la. Mas nañ koo laaj ne ko Mbacké day dafa am ñoo xam ne dañuy ànd ak soxna yi ci liggéey bi, góor ñi jigéen ñi jaxasoo. Loolu daal xam naa Mbacké loolu mel ne na xaw nañ koo ñàkk a rafetlu ci liggéey bi, te xam ne kenn ku ne xam ne sëñ bi liggéey góor ak jigéen mu jaxasoo mën na leen sàllaaw man Saliou loolu jaaxaluma. Li ma jaaxal mooy murit bu dund ba faatu ñëwut Xelkom moo ma jaaxal. Teg ci ne su ma leeroon ne murit yi jébbal Sëñ Tuubaa yëpp ñëw nañ Xelkom dootuma ko wootati, te sàllaaw am koom taxul ma koy woote, waaye bëgg nit ñi jariñu. Sëñ Cheikh Saliou nangoo naa sama toog naa mu ne aajo yi nga xam ne si ne moom la fa nit ñi fas, dafa yëg ne ni muy fasoo mooy waral yitte yi woote gi, te xam ne liñ ciy def sax xañ ne jublu si koom ndax du génnaat, waaye ni waaj gi ko nit ñi waaj ak yéene yi ak pas ndax lu ci ëpp ay ndaw lañ. Te it Day tàbbiwaat ci biir Sëriñ Tuubaa waxoon ne képp ku ma liggéeyal suñu borom na la faj sa aajo, waqdil xawaaija li si na daamoo fi xidmati wahab lahum maaraam. Kon liggéey bi ñàkk fee ñëw wóorut, wóote ko wóorut, bari na ay jeexantal yu si am yoo xam ne si ne mag ñu baax ñi nga xam ne si ne sax jamono tuur nag Sëriñ Saliou, Sëriñ Ibrahima Mbàkke am na barkeelu bu mas a barkeelu ci Xelkom ngir daana wax naan ñeenaan njaw ndaw lu jamono Sëriñ Saliou, maam Cheikh Fall waxoon na ko. Kon ñun jamononteeg moom nañ santaat Yàlla, tàbbiwaat ci wax ji la ma waxoon ne rus na maa jamononteeg man ndaw lu ma xam man Saliou, rus na maa jamononteeg nit sax mu faat dem safaan ba, Sëriñ Saliou waxoon na lool. Teg ci ne kur Yàlla suñu borom ëpp ma yërmaane ci jaam ñi. Kon kooku nañu àndal, kooku nañ jamonoonteel, moo ñuy liggéeyloo.
Nga gis mbégte mi nga xamante ni moom la murid yi kenn bëggul liggéey bi jeex, mbégte moomu noo ko gisee?
Waaw, mbégte moomu dafa am loo xam ne si ne mooy jiitu mbégte mi. Xam nga tëj sa place, tëj sa kër, war a joxe dépasse, war a liggéey, dégg nga, wan leen ginnaaw ngir lan jënn jëmm joo xam ne si ne amaana ñoom am na ñoo xam ne jamono teeg moom dañu ko dégg rek, dañu ko dégg rek ngir lan, ngir pasas ba dañoo yor pasasu saxaaba yi, ndax Sëriñ Tuubaa daa waxoon ne murid yi saxaaba yi ñooy seen baay si diine, loolu wane nañ ko. Te ñooñu mag ñi saxaaba yi dañ doon xëccoo dee, mooy transport mootuma, waaye taalibe yi ñoom dañuy xëccoo comme li nga wax léegi liggéey Sëriñ Tuubaa, ndax xam nañ li ci nekk. Am na ñoo xam ne jànguñu sax ndeysaan, waaye dañoo bëgg Sëriñ Tuubaa, te bëgg Sëriñ Tuubaa moom mooy tax a jariñu fii ak fan jëm. Da ngay tàbbiwaat ci wahab li kulli man taxallaxa biya sans daran daay mat yaa rabbiya. Kon képp koo xam ne ajoon Sëriñ Tuubaa nag su wootee da ngay wuyu, su diglee da ngay jëf. Kon soo gisee murid yi di ko waaj di dajal ay xéewal ak ay ber, def la ay millions ci carburant bi ak ci xéewal yi ngir lan fanaan ci àll boo xam ne leer na ma yow sa kër barab boo xam ne kenn bëliwu ko doo fanaan. Fii nag nga ñëw fii poussière bi dugg la ngir lan kala ko def loo moo la moom, ndax moo ne ko moo ne moo sima man war a asiré lay fil yadi malaka ni dun yaa war a samadu maa indi lextara Muhammadu. Daamar nag bu ko borom soxlaa du noppalu, fas ak saret bu ko borom soxlaa du noppalu. Kon noonu ruu yi Sëñ Tuubaa ko soxla moo tax du noppalu. Loolu mooy dëgg dëgg mbir mi nag. Kon noonu nañ góorgóorlu, képp comme aajo naka ci fas suñu aajo nag la ñuy njëkk fas rek nañu sax ci liggéey Sëñ Tuubaa, ndax ci la jariñu tey ëllëg. Ndax kii liggéey Sëñ Tuubaa ba mu jaxase ci yàpp yaramam na rafet njort ci njabootam. Dooyu mbër, dooyu mbër yàgg yàgg des na la ñam. Kon kuy liggéey Sëñ Tuubaa tamit dëgg ci yoon wi, koo fi dégg ñuy waxtaanee maam jàmbaar la woon, yaa fa tuddoon. Kon fu waxtaanul sa maam rek sa maam dana taxawaalu. Kon ndaw ñi ñaanaa leen de, ndax ñi ngi liggéey Sëñ Tuubaa tamit dëgg nag. Te képp ku liggéey Sëñ Tuubaa rek na nga xam ne mucc nga. Waxoon na ko nag, amoon na am na benn nettali bu gàtt boo xam ne foofu laay tënkee ci soññee la boo xam ne si ne si njaarim googu la xewoon. Mas naa dem ci am na njaarim yi ku baax ki demoon, armel yi mu demoon, mu mel ne dafa am ay armel yoo xam ne dafaa demoon teg fa tànkam, mu mel ne dañu leen doon mbugal daal. Ku baax ki teg fi tànkam daan ne xanaa ku ma liggéeyal nekku fi, ba mu jàgg mu ne xanaa ku liggéeyal ku ma liggéeyal nekku fi, ba mu jàgg moo ñu dégg nga moo ne ginnaaw tam toog ci kër gu mag njaarim daan ne armel yee ñun fa doon denc, ne ko Mbàkke armel yi maanaam ñu tuubul ñi lañ fi doon denc. Mu ne bés na tey jéggal nañ leen. Waxoon naa ne ku ma liggéeyal sax bu fa nekkoon duñ leen mbugal, wala ku liggéeyal ku ma liggéeyal. Kon ñàkk ku liggéeyal wër yaram boo woote na nu wuy si nu ci place yi te xam ne li fi may dara Sëñ Tuubaa ko yor. Moo tax ban tax ki tax ba nga tax nag lu taxati ko tax loolu mbir mi nag yaa ngi jëfati. Waaw, sant nañ baax nag, maanaam waxukaay gi Yàlla Sëñ Tuubaa gën a jàpp na la. Waxukaay gi dama ko xool sama xel dem ci wees ni blaat am mu teg ko laxasaayu ngir lan, ah ngir la Sëñ Ibrahima waxoon na nangam jooje nañ ko yem ak nangam ci sa mëli, kon loolaa barkeel. Jërëjëf jëfati, barakallah.
Sëñ Seex, ñu ngi lay nuyu di la siyaar. Actuellement mbokk taalib yëpp am mbégte ngir tool yi fii mu toll nii, ñëpp xam na ni ñu ngi ci njeexantalu liggéey bi. Looy wax ak di ko dégg mbokk taal ak fi liggéey bi toll actuellement?
Alhamdulilahi rabbi alamin, jërëjëf Sëriñ Touba. Noo ngi sant bu baax di am mbégte. Boo gisee mbokk taalibe yi bég ni ak rigueur bi ñu àndal, dañoo liggéey gerte gi ba mu jeex. Sëriñ bi daal di ñuy wax ni am na ay tool yu fi des, muy toolu mboq, daal di ñuy jox ndigal ñu daal di ciy ñëw. Waa léegi góor Yàlla yi ànd daw ba fii. Waa def leen ndànk rek.
Actuellement fii ñu toll nii ci jeexantalu liggéey bi, ñu ngi toll fii ci toolu mboq yi. Xol yëpp fees na, kenn kenn bëggul liggéey bi jeex. Actuellement ñëpp nekk ak ay mbégte. Ana lan ngay wax ak tolluwaayu liggéey bi jamono ji? Dégg ko mbokk taalibe yi.
Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Cheikh Saliou Mbacké. Waaw, xoli murit yëpp a sedd, ndax ñu ngi fi sëriñ bi mu ñuy woo ci mbàcc la nu woowoon. Ñu liggéey mbàcc mi ba mu mucc ayib, yegg ci anam bu rafet, mbokk taalibe bi ànd ci pas-pas bu jéggi dayoo. Bu ñu liggéeyee mbàcc mi ba roñ ngooñ mi ba noppi, ñu ne ñu toolu mboq yi des na. Murit yi daal di gont, takk laxasaay yi, ñëw song tool yi mboq yi. Boo gisee murit yi di yuxu boobu ak léegi, dañoo song tool yi fi nekkoon lépp, gis tool bu mag daw di ko song, fekk tool ba jeex. Waaw, loolooy mbégte murit yi. Kon noo ngi sant di ñaan sa borom may nu kàttanu liggéeyal Sëñ Tuubaa. Noo ngi sant Sëñ Tuubaa ci woo gi nu woo fii ñu di ko ñaqal. Ñun murit yëpp noo ngi sant Sëñ Tuubaa, rafetlu nan ko lool. Sëriñ bi bu ñu woowoon ci toji bâtiment léegi wala ay defari oto léegi, oto yu bari day nag ci ngóob la nu woo ak yeneen ak yeneen. Bu nu woowoon ci leneen, kenn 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 du fi des. Li gaa ñi doon wax naan a faal moom bu doon badar dañuy jeex, waaye genn góor du ñibbi. Foofu lañ toll, barke maam Cheikh. Noo ngi sant bokk taalibe yëpp, nanu waxaat jërëjëf Sëriñ Tuubaa.